Du animosité. Maanaam du ñëpp a mën a def, parce que ñëpp mënuñu bokk.
Dëgg la.
Parce que Yàlla moo def bind te tolloolewul.
Dëgg la.
Yow, li nga mën a jël, li nga mën a xam ak li nga mën a comprendre, keneen moo ko mën a jël, xam ko, comprendre ko. Donc ñëpp du ñu mën a bokk niveau bay ànd quoi. Mais dina am ñu koy mën. Li gën a gën, li gën mooy ñu koy rafetal. Waaw, mais domaine yëpp, politique, animation beeg télé yeeg ñëpp ay waaw. Ko def loo xam ne buggoo ku la ko wax, doo ko wax. Loo xam ne yéene nga ko sa bopp, nga yéene ko ko, genre et mu sincère quoi. Waaw.
Bugguma ku ma raw, mais nekkul damay iñaane ku ma raw, mais mun naa bañ a bëgg ku ma raw. Loolu si jom la bokk. Mais c'était pas que dama doon ñëw, non, gars yi xoolal, comme par exemple ma koy gis muy may iñaan, comprendre nga. Mais dama naan waa suba kon man maa war a gën a xam, war naa mën a gën a raafale affaire yooyu peut-être, mais du lu ma mës a toog di xalaat.
Waaye mën nga ko def, mën nga ko def, mën nga ko def comme ni ko say morom defee, mën nga ko def comme ni ko say parents defee, mën nga ko def comme milliardaire bi nekk sa gàlle wala sa koñ ni nga ko defee. Mën nga ko def. Boo defee sacrifice yi ñu def, da nga koy am. Waaye lenn rek mooy différence bi: dafa jug def ko, teg bakkan. Yow defoo loolu. Jugal, mën nga ko def comme moom. Ëppale la dara, ëppale la dara. Yow, toi, tu peux être un milliardaire, tu peux être millionnaire, tu peux être tout ce que tu veux. Mën nga doon lépp loo bëgg doon. Yàlla moo la may kattan boobu, frère. Tu es un créateur divin, tu es exceptionnel. Mais ndeysaan, doo xam sax ni nga garaawee. Mën nga nekk lu si yow lu yàgg, nekk ni ko fañaa di mere sa bopp, fekk ni xamoon ne yow yaay king bi, yow yaay leader bi. Yow, loolu da nga ko war a wane, da nga war a jugaat, xoolaatal mbir yi. Yow yaay leader bi, c'est toi le king. La moo tax mbir yi changé wu? Parce que yow yaa ko war a changé. Mais pour le moment, t'as plus de temps, amatoo temps buy perte. Da nga war focus ci sa bopp, focus ci sa liggéey, focus ci li ngay def. Pas de gueule, pas d'amis qui n'a pas d'importance, pas de rien d'importance. Juste sa life, sa life, sa avenir. Képp ku la koy yàq, la nga ko war a écarter. Képp koo xam ne du la si jëriñ, du la si defal ay conseils yi nga bëgg wala mu la si jàppale sa waaye, da nga ko war a écarter. Focus kese kese kese. Amul gel, amul xarit, amul àndandoo, amul lenn loo xam ne amusant la, amul soirée, amul tous kese. Sa life, sa avenir képp moo war a doon sa priorité, booy.